Leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien ne docteur Alioune Sow wax na, moom mi fi nekkoon ministre jamonoy Abdoulaye Wade, nekk jamono ci membre au conseil bu collectivité territoriale. Ñëwaat ci lu jëm ci dëgg-dëgg lan moo tax mu bañ a dem wuutu ji kii di maître Ousmane Ngom ci Assemblée nationale, ak la nar a nekk liggéeyam dëgg-dëgg ci au conseil boobu la, ak ban taxawaay la ci nar a am. Moom njiital MPD liggéey nekkoon ganu émission Grand Oral ci Rewmi FM ci ay bés wi ñu génn, ci ni cabinet képp koo xam ne ke da nga taxaw di ŋàññi naan réew mi doxal, xam ne xel ne yow ci boppam njuuma nga. Réew mi ke jéego yi mi def moo xam la jëm ca kanam ak la ci rëq-rëq yoo xam ne askan wi yëpp ñu ngi koy ŋàññi. Yéen kay bi di La Tribune, réew mi bay dox tamit am na leen loo xam ne li moom doxul. Buuru Maroc Mohamed VI ni ki dem ba tey mi ngi ci Sénégal ngir amal tukkib nemme ko. Moo tax yéen cabinet waaw dëgg-dëgg nag lan moo nekk ci gannaaw nganu ko Mohamed VI bu Maroc fii ci Sénégal? Yéen cabinet lii leer buur mooy moom roi bu Maroc Mohamed VI mi ngi ci Sénégal tey jii, dina seq waxtaan président Macky Sall ci lu jëm ci diggante ñaari réew yi. Yéen cabinet diggante Sénégal ak Maroc yi ak lu jëm ci tukkib nemmeeku bi Mohamed VI di def dugguleet, ndax ci 2001 tamit moom Mohamed VI ñëwoon na ci Sénégal, am fi sax daanaka ay bés ay bés yoo xam ne wi daanaka lu bëri ci ay waxtaan ci diggante ñaari réew yi waxtaanee nañ ko. 114eelu édition Le Populaire ne xalif général bu Pire kay Moustapha Cissé dal na dëgg-dëgg ci kaw politiciens yi. Moom mi fi nekkoon ambassadeur ne réew bu Sénégal ci boppam politiciens yi ñoo fatt askan wi, xoj leen ba kenn amul foo nokkee, ndax ñoom politiciens yi ci boppam ñoo war a soppi jikko, xool seen doxalin seen digganteek askan wi. Moom Moustapha Cissé ci ni cabinet parti politique ci boppam fii dañ cee war a wax, ndax bëri nañu bëri goo xam ne gi fi ñu toll nii Sénégal kenn mënu koo yemale. Te moom Moustapha Cissé ne li ñu war a yemale dëgg-dëgg ti mooy lu jëm ci doxu ñaxtu yi, marché yi nga xam ne ñi ngi koy def ci Sénégal ajjuma. Loolu ci boppam Moustapha Cissé ne dañu ko war a dakkal, kenn waru fee doxati doxam ñaxtu ajjuma. Moom Moustapha Cissé, xalif général bu Pire, dafa noppi rek jox kàddu gi porte parole xalif général des mourides Serigne Bass Abdou Khadre. Yéen kat bi di Populaire ne porte parole xalif général des mourides kay amul leen loo xam ne bay na ko ni xew-xew ci réew bu Sénégal, moo xam diggante gouvernement beek Touba, mbirum Karim Wade, Màggal ak Touba édition 2016, lu jëm ci chantier yi gouvernement bi tabax ca diwaan bu Touba. Yéen kat bi ne fi ñu toll nii kay Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké amul leen loo xam ne li bay na ko ci xew-xew ci réew bu Sénégal. Réew bu Sénégal lu jëm ci atte honorable député Barthélémy Dias dana nekk atte boo xam ne bi histoire dëgg-dëgg dana fa feeñ. Enquête yi ni kay de député maire bu Mermoz Sacré-Cœur ni ki suba la war a taxaw ci kanam commission ad hoc bi Assemblée nationale sampo, gannaaw 5 at biñ koy toppee lu jëm ci faatu ndem si Yàlla Ndiaga Diouf. Booba tey dara leerut. Yi ni cabinet procès bi ni mel kay dina am ay jéebaan yu bëri yu bëri yoo xam ni dana fa tukki. Lu jëm ba tey ci wàllu yoon, Rewmi Quotidien mbirum Ousseynou Diop mi faatoon taximan bii ñu duppee Ibrahima Samb, ni ki suba ci boppam la war a taxaw ci kanamu attekat bi Assane Samb. Ci ni cabinet ak luñ ko mën di toppee moom Ousseynou Diop, yoon may na ko ñu atte atte boo xam ne bii atte bu jaar yoon la. Moo tax moom Assane Samb ne ndax mbirum Ousseynou Diop mi mën nañ ko jàppee ne mbirum meurtre la wala mbirum assassinat la. Walf Quotidien moom ñëwaat ci li nar a tukkee ci réforme yu nar a indi ci Cour suprême bu Ndakaaru. Yi ni cabinet projet de réforme boobu lay kay fi ñu toll nii bu ñu ko jàllalee, kii di premier président bu Cour suprême bu Ndakaaru di Mamadou Badio Camara mi waroon a dem retraité fii ak 6 weer, da fekkee ne projet de loi boobu lay jàll, Mamadou Badio Camara ci boppam dana wéy di jiite Cour suprême bu Ndakaaru dem ba am lu toll ci 70 at. Moo tax yi ni cabinet projet de loi boobu lay kay juge yi ak procureur du Sénégal gi yëpp ànduñu ci, ndax li ñu bëgg ci boppam du leen lu may Mamadou Badio Camara ak Cheikh Tidiane Coulibaly ñoom ñëpp ñu sàmmonteek li yoon wax ci Cour suprême bu Ndakaaru. Ci jamono joojale ki fi nekkoon premier ministre di Aminata Touré moom ma ngay wéy di kañ acte 3 de la décentralisation. Direct Info ne Aminata Touré kay acte 3 de la décentralisation niñ koy doxalee da ko rafetlu, dem sax ba jàpp ne fi mu toll nii ab avancée démocratique dëgg la ci réew bu Sénégal. Kàddu yi ni mel mi ngi koy yëkkatee ca université de la décentralisation. Daanaka yi ni cabinet sat yi ni cabinet gaynde yu Sénégal yey football ca Europe ña ngay wane seen bopp, ndax kii di Sadio Mané ak Moussa Konaté di ay attaquant Sénégal ñoom ñëpp fi mu toll nii fa ñuy football kenn ku nekk dugal na fa ñaari bit. Mu tax yi ni cabinet Sadio Mané ak Moussa Konaté fi mu toll nii kay ña ngay wane seen bopp dëgg-dëgg ca douane bu Europe.